Nit rek lañu. Mu ni boo amee lu la jaaxal nga bind laay ji. Sëriñ bi na mu waxe laay waxe, dañu nga bind wallahu min waraa'ihim muhiitun bal huwa qur'aanun majiidun fi lawhin mahfuuz ci morso tilimul. Nee na ba noppi nga wedd laay ji 100 yoon ci sa kurus, ba noppi fase ko morso ba geeganoo ko, Yàlla woon la foo ca jaar ba génn ca. Bu gënee moom la, bu gën moom la, loolu dimbalee naa leen ko. Waaw, sëriñ bi leen ko dimbalee sax du man, ndax man ko wax. Mu ni kon wallahu min waraa'ihim muhiitun bal huwa qur'aanun majiidun fi lawhin mahfuuz. Sëriñ bi ni nga wax ko benn yoon. Nee na nga wax nag in kullu nafsin lammaa alayhaa haafizun. Loolu boo demee ci mahfuuzaatul qur'aan yi am na ay laay yu ñu dajale, nga xam ne fu Yàlla tudd hifsu ma nga ca la dale ci kursi yu ba mu jeex ba yëg ci laay jooju. Sëriñ bi ni fekkees na ab gàtt ca àll ba, till yi xuun yu xiif wër ko. Till xuun bu ngeen ko xamul mooy ponk ni till yu ñuul yooyu, bokkut ak boy. Boy mooy till gu ndaw, xuun nag mooy ponkal mu mag mi nga xëy fu mu jàpp gàtt lekk ko lépp. Mu ni fekkees na ab gàtt ci àll ba, lu mat juróom-ñaari till xuun yu xiif wër ko, yuut ko ba mu tooy xepp, mënaluñu ko dara, ba ñu ko seetee ñu fekk ñu takkal ko wallaahu min waraa'ihim muhiitun bal huwa qur'aanun majiidun fi lawhin mahfuuz. Waaw, kon nag sëriñ bi ki ko takk ak ki ko jàng ñoo ci, mais boo ko jàngee noonee ñoo takkee woon gémmiñ till ba mënuñoo ŋa di yuut gàtt ba ngir xemmem ko te mënuñoo ŋa ba màtt ko, nee na noonu lañ lay aare lépp luy ay daal da lay yuut waaye du la laal. Sëriñ bi kon sëriñ bi li mu defal kenn xam ko. Mu ni nga yëg ci nag ci